Moom ça se dit
Pël bi wax wolof. Merci beaucoup. Alors tout de suite, document bi ñu leen rek daal di indil muy focus économie. Tey nag ñuy waxtaanee lu jëm ci campagne de commercialisation wu gerte gi. Xam ngeen ne nag lancé woon nañ ko, ñu daal di fixé njëgu gerte gi ci 305 francs. Ndax loolee kon baykat yi ñu ngi ci rek daal di gis seen bopp. Moo tax tey jii dañoo dem kon indil leen ab waxtaan bi nga xamante ni suñu ndaw di Ousmane Dem ak Aboubacry Bey dem nañu daje ca Gandiaye ak Sidi Ba, nekk secrétaire général bu cadre de concertation des producteurs d'arachide et porte-parole du Conseil national de concertation et de coopération des ruraux. Ñu seetaan donc document économie bi nga xamante ni indi nañ ko tey jii ci Infos Matin.
Sëñ Sidi Ba, waxtaan bi mooy wàllub campagne ñeel njënd meek njaay mi ci gerte bi. Tey boo ñu defal le bilan à mi-parcours, lan lay doon?
Ah, mi parcours de bilan bi may gis de, wax dëgg Yàlla, doy na waar, doy na waar, parce que mosuñu gis campagne bu mel nii. Et bilan mi parcours, su ma sukkandikoo ci xabaar yi ñu jot yu jógee ci béréb yoo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, mu di Signa, mu di daanaka li ñuy jënd, kenn rek moo fi ne di jënd gerte d'abord, mu di Sonacos. Moom rek moo fi jënd gerte, te lu mu jënd ci gerte tey, fu mu toll, mu ngi toll ci 113 700 et quelques tonnes. Et loolu itam wan na gerte xaw naa doy war, ñàkk amam fës na fa, parce que amul fenn kenn ku ne ci àll bi, amul kenn ku ne ci marché bi ku dul moom. Exportateurs yi, circulaire bi ministère bi génnee moo leen bloqué. Et beneen opérateur bu fa doon ne ti jënd gerte Copeol, ba fu may wax jëndul benn kilo. Et kon lii wane na moom rek moo fi ne, amul fenn, amul feneen fu ñuy jaay fu dul ci moom. Te jënd lu toll noonu, lii wane na gerte bu ñu lu ñu doon wax ci nawet, ñàkk baaxaay gerte gi fës na. Tekki itam, bu ñu sukkandikoo tey ba tey ci xabaar yi ñu tukkee foofu itam, ci lu ñu collecté ci semence, daanaka mu toggul 40 000 tonnes. Kon suñu seetee li Sonacos collecté ak li opérateur privé yi nekk ci dans le secteur des semences collecté yëpp, ba tey amuñ 150 000 tonnes, wala bu ñu ko amee fa la yem. Donc lii xaw naa tiital ñu bëri, xaw naa tiital ñu bëri, ndax dinañ am jiw wu ñu denc déwén, di ñu béy déwén ci jóge ci opérateurs yi. Ndax Sonacos, objectif am bu mu fixé woon jënd 300 000 tonnes, ndax dina ko am? Parce que 2 weer yoo xam ne yow kenn ci marché bi amul kenn koo fi nekkal, amoo ci gerte lu dul gerte gu toll noonu, ku mu tiitalul, ku mu jaaxalul en tant que acteur ci filière bi, yaakaar naa ni dina xaw a doy waar daal.
Justement, su ñuy mesurer impact bi nga xamante ni situation bi nga expliqué am na ko tey ci béykat yi, lan lay doon?
Ci béykat yi lan lay doon, madame? Béykat yi, ci ñu bëri ci liñ ci jot a xam wala ñu jot a jokkalool, war nañ ñoom jàpp nañ gerte amut, te lu ñu am ak néew dañ koy denc pour jiw. Firnde bi maanaam nit ñi, sunu membre yi ñu bokkal, jënd nañ seen tuut, suñ leen lebaloon delloo ñu ko, ñu denc ko gerte, denc ko jiw. Et que peut-être nu ma def noonu la ñeneen def. Et am nañu itam ñu wax ni ba tey nee nañ gerte am na, mais gerte am na, mais ba tey gisuñ ko. Nee nañ gerte mu ngi des ci kër yi, mais ci firnde yi ci nu mu doxee daal demewul noonu, parce que même opérateur yi doon xar seen tànk tubéy dugg ci àll bi di jënd gerte, ren kenn gisul leen. Lu ko waral, probablement ñoom it am na xaalis bu leen bu ñu ne nguur gi yoroon na leen daanaka lu toll ci 70 milliards. Ndax 70 milliards yooyu jot nañ ko ba mun a dem banque, ba mën a dem ci àll bi jënd gerte? Je ne sais pas, mais je sais que aussi même 70 milliards yi, suñ ko su dee jox nañ leen ko itam, su jaaree ci banques yi, banques yi dinañ ci lu bëri, nañ ci jël lu bëri, parce que bor bi dafa yàgg.
Concrètement, bu ñu doon xëy na dut baaraam, kan lay doon, ci kan lay doon, kan moo waral situation bi ni mel? Parce que tey boo xoolee, on a senti quand même benn manque, absence d'engouement par rapport ak campagne bi.
Absence d'engouement bi tam am na beneen lu ko waral. Lu ko waral itam, comme ni ñu ko waxee, gerte gi dañ ko war a taarar yóbbu, mais ñun jàpp nañu taaraar yi, abattement yi ñu lay dóor, soo amee as tuut ci li nga waroon am sax, Sonacos ak huiliers ñoo ko jël. Et jàpp nañ d'abord gerte amut, et exiger ni nañu taaraar gerte yóbbu ci àll bi, te amul benn taaraar bu ne ci àll bi bu baax bu ne ci àll bi, alors que béykat yi seen bopp nangutuñ taaraar. Tax na ñu bëri tey, même ñu doon yóbbu usine Sonacos gerte gi, yenn opérateur privé yi ñemetuñ fa dem. Pourquoi? Parce que jàpp nañu suñu demee, au lieu ñu gagner, dañuy perte. Et marge bi itam, joytu woon nañ ko ci njëlbeenu campagne bi, ne woon nañu marge bi liñ ci li prix au producteur 305 francs, Tuuti na tuuti boo xam ni tey ñun suñu coût de production weesu na loolu. Suñu coût de production ñu ngi ko estimé à 350. Gerte gi nga def bi nga def dépense 350 pour produire ko, bu dee nangu nañ ko, mun nañ ko jëndee ci 305 francs, day mel ni producteur mu ngi subventionné huilier bi à hauteur de 45 francs. Alors c'est pas normal, c'est le contraire qui devait avoir lieu. Et loolu yëpp tax na ñu bëri tey bi ñu fixé le prix, jàpp nañu prix bi du prix bu juste, du prix boo xam ni nit ñi war nañu sawar mun a yóbbu seen gerte. Et tax na ñu bëri tey itam am na ñoo xam ni tey gerte gi, au lieu ñu yóbbu ko usine, dañ koy yóbbu transformé ko jaay, transformé jaay ko, def ko diwlin wala def ko rakkal jaay, parce que Sonacos bi ci boppam mi ñuy yaakaar ne war naa mën a jënd gerte, mais mënul ñaar 2 kilo gerte. Gerte gi mu jënd daaw ak daaw jéeg ñu fa ak gerte gi mu jënd ren, man dama xamul fan la koy nalee, fan la koy nalee. Te usines yi mu am, bu dee mel ni bu nekk Kaolack bi ma xam ab bi ma jege, ñooñu mënuñ koo jënd, parce que su doon déggal nañ wala bu doon waxtaan nañ ak nit ñi et te ñu bugg souveraineté alimentaire am, ñu bugg relancer filière bi, dañu war a def usines à top niveau. Su ñu leen defee à top niveau bu ñu baax, suñ jëndee gerte gi ñu mun ko nal, mun ko nal, mun koo jaay Sénégalais yi. Et itam, comme ni ma koy faral di waxee, dañu war a diversifier seen offre de transformation. Lu ñu defar ci gerte moo gën a yomb defar jënd gerte, soppi ko diwlin, soppi ko rakkal. Loolu béykat yëpp ko mun, fa jigéen yëpp ko mun. Léegi nag su doon gerte gi duñ koy soppi ci ay anam yu bëri te sell, def ko ci marché bi, mun nañu jëndee kilo gerte 200 du leen wàññi dara, te nguur gi du ci dugal ñaari ñaari salaamaaleykum. Waaye lu ñu gis, dañuy laqatu ci gannaaw nguur gi. Su tere jotee, ñu dajale waa CNIA, nu ne loolu nguur gi ne leen cours mondiaux yi dañuy baissé, alors que gerte n'est pas coté au cours mondiaux à Rotterdam par Oil World. Et loolu itam, depuis bientôt 20 ans, c'est le même schéma que le CNIA présente à l'État, et état bi nangu ko ne gerte bitim réew, oléagineux, lu ñu jar bitim réew fa nit dafa néew, ba nga xam ni tey ñoom ci seen bopp suñu waxee nguur gi yenn prix yi, nguur gi dawal yërmande ne xaral naa ci teg dara pour jàppale béykat yi. Alors que loolu itam vraiment ci li ma yaakaar lu ñu war a seetaat, lu ñu war a gëstuwaat la. Et heureusement jamono yi sax am na ndaje yu bëri am ngir sensibiliser ñi naka la ñu war a càmbaraatee liggéey bi CNIA di def ngir amaat taxawalaat kuréel gu bees goo xam ne njort nañu probablement su ñëwee, suñ ko taxawalee dinañ mën a indi ay réflexions yu profonde ci filière bi, ba nga xam ne mun na ko tegaat ci raay, producteur bi ak huilier bi ak opérateur privé yi, ñoom ñëpp gis seen bopp ci liggéey bi.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon Sidi Ba di porte-parole CNCR, di cadre national de concertation des ruraux, mais également nekk njiitalu coopérative fi ñu nekk nii te mu dalal ñu ci siège bi fii nii ci diwaanu Gandiaye. Ma amoon mbégte di leen yeggee li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi ñeel campagne commercialisation arachidière. Ma àndoon seek Abdou Karim Bey, caméraman bi nga xamante ni moom moo jóge ba diwaanu Fatick ñëw jàppale ma ci liggéey bi, di ko jaajëfal bu baax. Naka noonu yéen tamit mbokk yi, di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Baax a baax. Donc Ousmane Dem ci li ñu indil ci waxtaan, mais également toute l'équipe. Sidi Ba nekk na itamit président bu société coopérative bu regroupement intervillageois des producteurs agricoles JIPA. Foofee lañ doon amalee waxtaan bi. Chérif, rapidement balaa ñuy dem RFM, apparemment ñii nekk ci wàllum gerte gi, producteurs yi kontaanuñu.
Bien sûr, c'est le même constat boo mën a def ci monde rural bi ci jamono ji. Campagne bi lan ca doon xaar amuñ ko. Rawatina ñoom producteurs yi. Même opérateur privé stockeur yi aussi la même chose, ñi ngi ñaxtu. Sonacos aussi am na lu mu ci fixé woon ci objectif ne balaa campagne bi jeex 300 000 tonnes gerte lañ bëgg a collecté, mais rythme de collecte bi yéex na yéex goo xamante ni boo saagunul quand même mën na dem ba jur beneen conséquence ci njiw mi, parce que am na loo xamante ni buñ ko doon jël dañ koy denc ngir joxaat ko baykat yi ñu bayee ko, maanaam njiw bi. Ba tax na ministère bi ñu dénk wàllu agriculture ak gouvernement bi, même si def nañ effort ci prix gerte gi yóbbu ko 305 francs, ñu defee enquête xool fan la, ndax ci engrais bi la wala ci jiw bi nga xamante ni moom lañ utilisé woon daaw ba déjà liñ doon xaar ci production gerte amuñ ko.
Anima Bouba Diagne.
Oui, c'est le ministère, parce que am nañ déjà, am nañ ay services yu fa nekk yoo xamante ni je pense que ñu ngi fii ay ISRA ak yu ni mel, ñu xool naka lan, qu'est-ce qui s'est passé ba ren déjà gerte gi ji nañ, mais lan doon xaar ci production amoon ko, ndax ci jiwu wi la wala ci li nga xamante ni mooy engrais bi. Ndax Taw moom am na.
Nañ ko saytu.
Taw na ren, ndox am na. Donc même si amoon na des fois ay pauses yu doon am comme sur le plan pluviométrique, mais je pense que problème soit c'est l'engrais wala ci li nga xamante.
Mooy graines yi nga xamante ni moom lañ jiwee.
Le problème se situe où? Merci beaucoup, Chérif Dia. Tout de suite nag dañuy dem ca RFM 94.0, fekk fa kii di Georges Déthié Diop ak ganam docteur Diabel Dramé, secrétaire général national chargé des affaires médicales bu SAMES.
Mohamed Alioune Ba la fas yéene àndal ci waxtaan wi comme d'habitude.